Mu mel ne ñoo ngi taxaw ak benn femme si femme yi nekk Ndaamaatu, moom itam seen kër manqué ndox ak yeneen i kër. Soxna si, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen fay bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Man Soxna Xadi Ñing laa tudd.
Soxna Xadi Ñing.
Waaw.
Mel ne tey gis nga Soxna Amy Mbacké indi fi yeneen oto.
Waaw.
Ñuy may nit ñi ndox, xam ne seen kër daa manqué ndox. Nga yaakaar naa depuis 15 jours ngi nii seen kër yi manqué ndox.
Waaw.
Loolu yow mi nga ko gisee, lan nga yëg?
Pour ni ma ko jàngatee, wax dëgg Yàlla, lii lu baax la. Fan yii yëpp dañoo ñàkk ndox. Waaye ñoo ngi ñu Soxna Amy Mbacké tey indil ñu oto ndox bi, indil ko waa koñam Touba Ndamatou. Wax dëgg Yàlla, ñoo koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal li muy sumb bi mu nekk daal, yal na ko suñu borom may gudd fan ak wér bi mu ko àggalee, suñu borom yóbbu ko ci kaw ca kanam. Kontaan nañ torop, koñam mi ngi koy defar bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg mi ngi gës koñam, luñ kii rek am nañ suñu wàll. Yal na Yàlla, yal na ko Yàlla defal jàmm daal. Kontaan nañ torop, macha Allah.
Yow, Soxna Amy Mbacké mi ngi jàppale waa koñ bi baax a baax a baax si yëpp, bépp moyen.
Ci bépp moyen.
Léegi yow, looy wax waa koñ bi pour ñu mën jàppale Soxna Amy Mbacké?
Di leen Pour ñu gën koo jàppale, gën a ñaaxaat suñu bopp. Wax dëgg Yàlla, mi ngi ñuy jàppale, mi ngi ñuy taxaw, macha Allah. Ñu gën a ñaaxaat suñu bopp, gën a takkoo, jàppoo, jàppale Soxna Amy Mbacké ca kaw ca kanam rek.
Waaw mbokk yi, bala ñu ci Ndaamaatu si njàpp na Soxna Amy Mbacké, tey mu dikkaat si beneen façon di may nit ñi ndox, ndax gis na ne depuis 15 jours ngi nii robinet yi tëj. Fan yi nag ñu ngi woon si ay vidange, kër yi am ndox, nga xam ne maanaam taw bi moo leen tax seen kër yi fees dell comme ndox, ñu leen jàppale ban am dëkkaat dëkkiinu baax. Tey nag dikkaat si beneen façon di may nit ñi ndox. Gis ngeen ak Galas Diop ngi nii, ndaanaan li mu mel ne moom mooy coordonnateur Soxna Amy Mbacké, lépp si moom lay jaar. Ñu ngi lay nuyu, Galas.
Waaw Mbaye, ñu ngi lay fay.
Mel ne tey dikkaat nga si beneen façon.
Waaw.
Di jox nit ñi ndox.
Waaw.
Pour ñu mën a am ndoxum naan.
Waaw.
Gis nañ fan yëpp yaa ngi si inondation bi, di leen jàppale pour seen kër yi mën a nekkaat à l'aise. Tey nag nga ñëwaat, kër yi manqué ndox, nga leen may ndox.
Waaw.
Si njàpp na Soxna Amy Mbacké. Galas, loolu noo ko gisee yow?
Waaw, di santaat Soxna Amy Mbacké rek, di ko jaajëfalaat bu baax, ndax ñu ngi def lu rafet ci askan bi. Ndax wax dëgg Yàlla, depuis temps yëpp ñu ngi ci terrain bi, fan yëpp ñu ngi woon ci kër yi di jàppale nit ñi ñi nga xamante ne bi dañoo indoon woon ba génn seen i kër, ñu dem jàppale leen pour ñu mën a dellusiwaat seen i kër. Ku ne xam na ne jamono ji yëpp nii, temps yëpp ndox dafa manqué, jigéen ñi dañuy sonn, fu ne la ñuy dugg pour am ndox. Moom Soxna Amy nag yebal fa oto ndox yoo xamante ni bi ñu ngi wàcc ci terrain bi pour jàppale ñi nga xamante ni mooy askan mi nga xam ne dañoo manqué ndox. Yaakaar naa ne depuis suba ba léegi ñu ngi ci ànd ak ñoom wàcc ci terrain bi rek pour jàppale nit ñi.
Day yem tey wala day continuer ci mboolem quartier yi?
Non, du yem tey, parce que dañ ciy continuer rek, incha Allah, fexe ba ci jàpp ci rek, lépp luñ ci mën ñu def ko rek, incha Allah.
Merci Galas, merci. Soxna, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant.
Mel ne yaa ngi yor sam ndox. Ñëw fii tey jii, Soxna Amy Mbacké indi fi ay oto.
Waaw.
Pour kër yi manqué ndox.
Waaw.
Ñu leen di may ndox. Loolu nag gis yow?
Naa ñu ngi leen di jaajëfal rek. Seen nga ko nii rek, seen nga ñàkk ndox mi daal, ñoom daal suñu xol sedd na guy. Yal na ko Yàlla ak Sëñ Tuubaa taxaw. Suñu xol sedd na guy guy guy, yal na la Yàlla ak borom Tuubaa taxaw.
Waaw, mu mel ni Soxna Amy Mbacké mi ngi fii ci Ndamaatu. Moom nga xamante ne bii lépp li nga xamante ne bii moom la waa Ndamaatu di joytu rek, ak fépp koo xamante ne bii yaa ngi fii ci biir Touba, boo xamante ne bii yëg na ko rek, incha Allah rabbi dina ci def lim man. Ba tey jii temps yëpp ñu ngi woon fii di jàppale ñu inondé. Tey jii ñu ñëw fii nag indiwaat fi ay citerne ndox di may nit ñi ndox, ndax ku ne xam na ne ndox daa manqué, ndax wane na ko, ndax yaa ngi nii yenn sa kii bi. Kon lan ngay wax Soxna Amy Mbacké?
Waaw, Soxna Amy Mbacké maa ngi koy sant di ko gërëm rek, ndax lii mu def rafet na lool, ndax ñàkk nañ ndox ci seen nga ko nii rek, seen nga ko nii yenu ndox ñi di rootaan nit ñi. Ñu ngi koy sant di ko gërëm daal, yal na taxawaay bi yokku.
Soxna si, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Ndey Congaan.
Ndey Congaan.
Touba Mosquée.
Mel ne tey gis nga tey Soxna Amy Mbacké indi fi yeneen oto ñuy maye nit ñi ndox. Depuis 15 jours seen kër yi manqué ndox loolu, ngeen di rootaan di root méttee métti. Tey bi ñu gisee lii, yow lan nga yëg?
Ah, xanaa kontaan rek, di ñaanal Soxna Amy daal, Yàlla bàyyi ko fi ci kanam njaboot gi ba ca
Ban di ko weer ak a weer muy toog bay ñaan cere di ñaanal yaayam mi Ami Diop, Yàlla defal ko fan bu gudd ak wér. Ami Mbacke moom, ñun waa Touba Mosquée moom ñu ngi koy jàppale bu soobee Yàlla, dana ko jàppale ba luñ ci góobee gar ko, ndax gis nañ féetee nañu fu ne, lu ne jàppale nañ, mi ngi ci mbale mi, mi ngi ci ndox mi, lu ne daal mi ngi ci. Bu jógee nag moom fas na yéene, bu jógee fu ñu jóg rek danañ jóg taxawu ko rek, jàppale ko ba mu doy sëkk nag, ndax moom ñun lañ, moom lañu am, ñun moom ñun la am. Ñu ngi koy ñaanal ca kaw ca kanam rek.
Macha Allah, yal na xelam gudd. Mbàkke na man Ami Mbàkke. Naa ko ci Ami Mbàkke. Lépp de mi ngi ñëw, wax dëgg Yàlla. Galas mi ngi koy joxe, tegalu ko. Mi ngi koy joxe normal.
Waaw. Yaa ngi rafetlu taxawaayam daal.
Macha Allah, waaw.
Ndox laa ci
Mi ngi wutal gone yi liggéey.
Lam la daa waxal ne ñëw na. Lii dong lañ doon ñaan. Li nga yóotu ne di ko wut ci commune rurale bi, bëgg ko ci dëkk bi, yal na la ko Yàlla defal. Ndax nay tubaarkàlla xam-xam gi nay ndawar gi bari na, ndox mu neex maa ngi te lii di ko dàq.
Am na solo.
Xam ko balay si sëñ Mbàkke maaram yaaram doomi Seex. Ne ko sa yaay biti mbay nee na lii di ko dàq bisa nga ca déwén. Loo yóotu rek ci koñ bi ak ci guy mbi rek di nga ci jot. Ndax yaa ko liggéey, yaa ko ma ne fu ma dajee yow rek nga may ma biyee bu mag. Barke sëñ Fallu Mbàkke balay sa yal na jëm kanam.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Soxna May.
Mel tey ñëw nañ fii ci Ndaamaatu, fekk leen ngeen ñàkkum ndox lool. Soxna Mbàkke xam loolu, moo leen di leen jàppale bu baax a baax nag. Andi leen oto ndox, ngeen di du seen paane ak seen bërigo yi, yóbbu seen kër. Loolu bi nga si oto bi yow, lan nga yëg?
Kontaan rek. Te duus balaa jóg ne woon di sangu, dama ko dégg rek daw. Rogoo sama mbubb ñëw. Kontaan rek, ñu ngi koy ñaan ni ndox mi sedde, Yàlla na ko xolam sedde. Fekk nañu ñàkkum ndox ak mar wu tar.
Macha Allah.
Koy sant di ko gërëm.
Kontaan na si yow. Merci. Gis ngeen ba léegi nag ñu ngi nii rek ak Serigne Saliou. Sant yi Mbàkke rek. Waaw, ñëpp a ngi koy sant si jàppandalam. Gis ngeen ba léegi nii rek ñu ngi si maye ndox bi ni maye ndox si quartier Ndamatou, wala boog ñu ne kon Touba Mosquée. Nga xam ne fan yii yëpp ñoom ñu ngi dund lu métti si ñàkkum ndox depuis 15 jours. Soxna yi Mbàkke xam loolu nag, ne il faut mu jàppale leen ci baax a baax si kéem kàttanam. Gis ngeen ñu ngi nii, fu ñu dem rek dañuy song. Waaw, dégg ngeen nit ñi woote naan génn ndox ma ñëw na, ndeysaan. Waaw, ndox mu neex la de, tabaarkàlla, tabaarkàlla. Ñëppay naan ba màndi, sangu ba nice. Waaw, soxna yi Mbàkke la, waaw. Ah. Allahumma amiin. Allahumma amiin.
Waaw, ni ndox mi sedd daal. Yàlla na ko xolam sedd ci barke Serigne Touba.
Koñ bi yëpp nga duyoon woon sëñ Fall Mbàkke, te bi ma la ko woowee wax la ko ni la koñ bi dama root ba sonn, da ngaa daal di tourné waat oto bi, dikk ba ci koñ bi, nga di leen may ndox. Kon Ami dañ koy ñaanal ca kaw ca kanam, fu mu bëgg a yegg moom xam, Yàlla ko Sëriñ Fall yeggal.
Ak leneen ak leneen.
Barke sëñ Fall Mbàkke, ak leneen ak leneen ak lépp, lépp mën naa koo wax. Ndax lépp lu ci nekk rek xam naa ko. Jàmbaar la, barke sëñ Touba Mbàkke. Su ci amaatoon jeneen it, dañuy daw, dañuy gën a kontaan, ndax day gën a baax.
Mu mel ne tey toute la journée ñoo ngi ci terrain bi, diggante 6 heures ba 21 heures jot na sëkk, te fi nekk ñoo ngi ñëw Jant Mawa. Tey xëyoon nañ marché Mame Binta di leen may ndox. Ñu njëkk fi gont fii ci Jant Mawa, fekk fii ñoom Saybata Mbàkke ak ñoom soxna Mama Ndoy ak ñoom Fatma Ñang, di ay jàmbaar nekk si gannaaw soxna yi Mbàkke nag. Waaye nag dañoo xaw a manqué ndox lool nag, soxna si xam loolu ne faaw ma jàppale leen. Ñi ngi taxaw soxna Saybata Mbàkke. Saybata, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar, Mbaye Seye.
Mel na tey gis nga oto bi ñëw ànd ak Fallou Galas Diop. Si njàppandal soxna yi Mbàkke. Xam ndox mi manqué ci dëkk bi, rawatina Jant Mawa, mu ñëw di leen may ndox. Noo dundee loolu, soxna si?
Asalaamaaleykum Mbaye Seye, ñu ngi leen di siyaar, sëñ Fallou, di leen bégee, di leen jaajëfal bu baax a baax, di santaat soxna Ami ci lii mu defati rek. Dem naan lii mu defati chaque jour bi ngi def, mais lii tamit ndox moom ku ko may njaboot danga koo dimbali. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, rawatina nag ndox mu neex, ndox mu neex bi mu ñu may, nga xam ne bidon 30 lay jar, mu indil ñu ko, lii tawféex la, ñu root ba doyal. Loolu ak cant la suñu diggante ak soxna Ami. Ñu ngi koy sant di siyaare yéen ñi ko fi indi, sëñ Fallou, yow mi coordinateur bi yàqul dara, ànd koog Mbaye Seye, te yéen ñu sommes ensemble, bokk liggéey bi, bokk koo rafetal. Maman Ndoye ngi taxaw, bàyyi këram ñëw ba fii ngir jàpp ci liggéey pour ma am ndox. Loolu ak cant la. Te li soxna Ami di def, maa ngi ko ciy sant di ko gërëm, barki Serigne Sa, di ko ñaanal mu gudd fan te wér. Sunu dage boobu daal, lu mu yóotu ci yoonu Bi muy liggéey rek, yàlla na ko Serigne Saliou Mbacké defal, ndax ñun danoo kontaan ci moom, danoo bég ci moom. Te tey rek li moo tax ñu di ko wax chaque jour, soxna Ami mi ngi ci suñu kaw, ci xaalis, ci lépp, ci loo xamante ne jigéen soxla na ko rek, soxna Ami mi ngi koy jëflante ak ñun. Lii sagal nañ ndax suñu kon la ñëw, ñu xamuñu ko, mais nit ñaa ngi nii, innovation la ci suñu diggante ak moom. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg ko te wér.
Inondation la soxna si njëkkoon commencé, inondation yi indi otoom, auto pompe yi. Boobu ak léegi mën naa ne presque 15 jours wala 20 jours ngi yeneen ci terrain, sur le terrain, ndax boobu ak léegi yeneen ci liggéey bi, ànd ak soxna si ci liggéey bi di jàppale nit ñi ci ndox. Dëgg na yaa ñu ngi koy santaat la ñuy wax, di ko gërëm, ndax njaboot boo ko mayee ndox rek may nga ko lépp, ndax ndox moom c'est la vie. Loolu moom ku ne xam na ko. Waaye ñu ngi santaat soxna Ami, di ko ñaanalaat suñu borom yàggal taxawaay bi. Waaw, dafa ko mucc ak tawfeex, wér gu yaram ak ju fan, ñu ngi ko ñaanal bu baax a baax a baax, kontaan lool nag ci
Yow looy ñaaxaat waa Jant Mawa?
Waaw, li may ñaaxal mooy ñu gën a góorgóorlu, ndax soxna si chaque jour ñu wax la ko, nii la ànd ak ñun, social la ànd ak ñun, jàppale jigéen la ànd ak ñun, teraanga la ànd ak ñun. Moo tax ñun lu ñu jàpp doyul. Soxna Ami dañ naan gulet ci Jantu Maxwa, gulet ñu ànd ak nit mu indi ñu lii innovation yi chaque jour dañ koy jàppale.
Mel ni yéen a ngi Nekk Jannatul Mahwa, naka ngeen gisee ànd bi ngeen ànd ak moom? Naka ngeen ko gisee? Yéen a ngi ciy gis seen bopp wala gisu leen seen bopp?
Waaw, suñu njariñ la. Bu ñu xamee soxna Ami ba tey, suñu njariñ la, ànd ak moom suñu njariñ la, ndax benn jàngal nañu formation, ñu ne déeta waay mu indi ñu financement, ñu ne déeta waay Lu mu lu mu xam
lu ne Projet bu ne dugal nañu ci. La répétition est pédagogique. La répétition est pédagogique, looy wax di ko waxaat, liñ ko li ko tubaab di wax, la répétition est pédagogique rek mooy loolu. Soxna Ami daal, ñun li ñuy wax, même boo indiwul woon ndox mi, ñun ciment Lañu benn yoon la ñuy tooy.
Ànd gi rek.
Man li ma la waxoon rek, man awma sax leader déjà, man Ami Mbàkke la. Ba ma duggee politique ak léegi, bi ma bàyyee fi ma nekkoon, ci Ami rek lañ nekk. Bu lee tey leader dugg ci koñ bi, dañu may lii.
Dañu ngi ñaaxaat suñu mbooloo, ñu ngi ñaaxaat suñu mbooloo, te kenn ku ne na nga dem bindu ci. Loolu la ñuy gën a insister. Waaw, na ñëpp bindu ci élection yi. Waaw, ñu door ko mu daanu rek. Waaw, fas yéene jàpp sama door ko mu daanu rek.
Aïda Ndaw mi keroog daa ànd ak Inscrit ji kii mooy Aïda Ndaw. Keroog bi ñu demee daa dem inscrit, yóbbu carte d'identité te bañu ci dara. Ndaw la sant nag, bëgg na ceeb, bëgg na lépp, waaye bëgg na Ami Mbàkke. Waaw, dafa bëgg Ami Mbàkke mu ngi fii santal Ami Mbàkke bu baax.
Moom li mu def moom dafa jafe, wax dëgg fa Yàlla. Lu toll ni ndox mu neex nga koy maye amul fenn. Am nañu ko mën te defuñu ko.
Dëgg la.
Fa Yàlla, li mu def moom dafa rëy torop. Ñu ngi ci moom ca kaw ca kanam rek.
Yéen a ngi ci ginnaawam daal.
Ñu ngi ci ginnaawam moom ba fee. Di ñaan Yàlla rek ñu ànd ak moom rek ba pale.
Waa ñu ngi sant bu wér, ndox maa ngi, waa Jant Maxwa ngi, waa Réseau Ami Mbàkke. Waaw, ñu ngi koy sant Mbàkke Balla, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, kontaan nañ lool lool, sama waa groupement ngi. Ah, soxna Ami moom li ñu def moom kontaan nañ ci lool, ndax moom lépp loo xamante ne rek mi ngi ci rek boole nañ ci. Soxna Ami moom namuñu dara, ndax moom, ndax lépp loo xam ne sama waa koñ ngi, lépp loo xamante ne rek soxna Ami jox na ma ko rek, bokk naa ko ak moom. Waaw, ñu ngi sant soxna Ami, ndax lii soo ba tey nag ñu ngi fi nekk soo ba tey di xaar oto bi. Waaw, ñoom ñëpp nag sant na ñu bokk ci réseau bi, ñu bokk ci réseau bi, buñ fi jógee moom ñëpp ay dikk, ndax lii moom gisoo ko, ñëpp ay sant, ndax ñëpp a ngi root di yóbbu.
Soxna Ami Mbàkke nu ko gisee?
Soxna Ami ci kaw ci kanam Mbàkke. Waaw, lu mu bëgg nag ñu ngi ci ginnaawam, lu mu namm rek, lu mu bëgg ci ñun rek ñun taxaw nañ, pare nañ. Waaw.